Asalaamaaleykum, sant ak ngërëm ñeel na askanu ñoo seetaan fii ci Star TV. Ñu am mbégte kontaan te dellu si waat ak yéen ci xibaaru marax yi, ngeen ànd si ak Seydou Camara. Bala ñoo jublu ci faram-fàcce yi, dañuy njëkk a seeti suñu ponkeel yi. Njiiti réew mi di His Excellency Président Adama Barrow jaajëfal na ñi nga xamante ne ñoo nekk Gambia Red Cross Society ci xeex bi nga xamante ne xeex nañ ko mbas mi le mu di COVID-19 bi. Nguuru réew mi yëkkati nañ scholarship yu toll ci 450 daal di ko jox ay ndongo daara pour ñu dem jàng ci université bu réew mi ak daara bi ñu gën a xamee ci lii di USET. Army spokesperson bi muy wax ci làmmeñu soldaar yi fii ci biir réew mi wax na nag ci làmmeñu soldaar yi li nga xamante ne moom moo jot a xew ci réew mi gannaaw bi nga xamante ne Senegalese forces yi dugga si nañ fii ci biir réewu Gambia pour aw foofa ca diwaanu Farafenni dem foofa ca diwaanu Casamance. Mu ne am na gestu yi nga xamante ne soldaar yi def nañ ko ci ngànnaay yooyu bala ñu leen di bàyyi ñu jàll booda bi. Mbuuru nag yokku na foofule ca diwaanu Basse, ndaxte yokk nañ 50% ci li nga xamante ne moom lañ doon jaayee mbuuru foofa ca diwaanu Basse. Xibaaru bitim réew yi ci biir réewu Morocco. Morocco nag seen nguur gi jàpp nañ juróomi nit yi nga xamante ne ni dañ leen joxoñ baaraamu tuuma ne dañ doon yëngu ci li nga xamante ne moo aju ci wàllu terrorisme. Réewu Democratic Republic of Congo nag jamono ji nit ñi commencé nañ di joytu, ndax nee nañ bagages yi ñu ngi yokk bu baax a baax. Li ko waral mooy xeex bi leen nekk ci réewu Ukraine. Mbokk yi, xibaar yi ak yeneen xibaar su ko defee ngeen teewlu ñu yaatalal leen xibaar yi ci faram-fàcce yi.